Mu lu jëm ci al axbaar, mu ne wa amma al axbaaru fal xabaru maa yadxuluhu sidqu wal kadibu. Xabar day lu am solo, ndax boo xoolee li ñu delluwaat lépp muy alquran ak xadiis yi, yépp ay axbaar rek la, yépp ay xabar la. Moo tax boroom xam-xam yi di ko gëstu, ñuy gëstu ci usul di ko gëstu, ñuy gëstu ci xadiis di ko gëstu, ndax am gu mu am solo. Bu dee xabar it, xam nga alquran moo am ak xadiis, te xabar it ñaare moo am rek, mooy mu nekk mutawaatir wala mu nekk ahad. Bu dee alquran moom mutawaatir la, waaye bu dee sunna lépp nekkul mutawaatir, am na ci mutawaatir, am na ci loo xam ne nekkul, àggul ci daraja mutawaatir. Moom nag mu njëkk a xam ne lan mooy xabar. Mu ne fal xabaru maa yadxuluhu sidqu wal kadibu, mooy loo xam ne mën naa nekk dëgg, mën naa nekk lu amut. Foofu nag ñenn ñi dañ ci yokk li zaatihi, maa yadxuluhu sidqu wal kadibu li zaatihi, ndax dafa am lu muy génne, ndax da ca am loo xam ne moom ñëpp xam nañ ne xabar la, waaye doonul loo xam ne mën naa nekk dëgg, mën naa bañ a nekk dëgg. Am na ci loo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci loolu amut, am ci loo xam ne tamit ñëpp dëppoo nañ ci ne loolu lu am la. Masalan lu Yàlla wax wala ab yonenteem wax ko sallallahu alayhi wa sallam, loolu xabar la, waaye xabar boobu duñ naan mën naa nekk ak mën naa bañ a nekk, loolu amu ci. Li Musaylimatul Kazaab wax ne Yàllaa ko yónni, loolu xabar la, waaye tamit kenn du nekk naan mën naa nekk mënut a nekk, dëgg la ak dëgg. Foofu dañ naan boo waxee kii rek la, wéeru daal amut. Waaye nag moo tax ñu jokk li zaatihi. Bu nit ñëwoon rek ne jekki-jekki rek ne jaa fulaan, loolu mu xabar la boo xam ni mën na nekk dëgg, mën naa bañ a nekk dëgg. Buñ gëstoo fekk mu nekk dëgg baax na, buñ gëstoo fekk amut tamit ñu xam ne xabar la boo xam ne ni wérut. Mu ne wal xabaru yanqasimu ila qismayni, maanaam xabar la ne ñaari xaaj la. Xabar ñaari xaaj bu ñu koy def, ahad wa mutawaatir. Maanaam xabar bu ñu xoolee ni muy ñëwee ci ñun, ndax xam xabar dafa am ay xaaj yu bare bari ñu ko xaaj, ay xibaar yu bari ñu xool, waaye bu ñu xoolee xabar bi ni mu agsee ci ñun du génn ñaari mbir. Ndax moom xabar bu mu mën a doon, benn mbooloo mu bare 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 nettali ko, wala mbooloo mu néew nettali ko, wala kenn nettali ko, wala ñaar wala ñett, wala mbooloo mu néew. Moo tax ñu xaaj ko ne ñaari xaaj la, benn mu nekk mutawaatir wala mu nekk ahad. Mutawaatir bi mooy li nga xam ne mbooloo mu baree baree bëri ñoo ko nettali, dina ko wax léegi sax ci kanam. Saa yoo xam ne nag manqué na loolu nag, moom la ñuy tuddee ahad. Loolu moo tax mu ne fal mutawaatiru maa yujibul ilm. Moom dafa njëkkee xukmul mutawaatir, door a indi mutawaatir taarif mooy lan. Mu ne mutawaatir yujibul ilm, ñu koy wax al ilmu daruri, maanaam loo xam ne laa yumkinu lil insaani dafuhu, mooy loo xam ne nit ki mënu koo delloo ndax xam ngum xam ne lii dëgg la. Xam nga ci misaal, buñ ne Amérique am na, loolu mu xabar mutawaatir la boo xam ne ni ñëpp ku ko dégg dana ne mën naa dogu ne am na, donte sax demu fa gisu ko, waaye mbooloo mi ko nettali bari gi mu bari moo tax mu mën a dogu ne lu am la. Loolu mutawaatir lay dem. Te dem day jëriñ al ilmul yaqini wala al ilmu daruri, mooy nit ki du ko mën a weddi, mënu koo delloo. Lan mooy mutawaatir? Mu ne wa huwa, moom mutawaatir, an yarwiya jamaatun, mooy mbooloo nettali. Mbooloo mi nu muy toll, loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Am na ñu wax ne 10 nit lay doon, am ñu wax lu bare bari, waaye li gën a dëgër daal mooy mbooloo mi amut xadd, amul limite bu ñu naan nangam lay doon, waaye na nekk mbooloo ñu xam ne ñi mbooloo lañ moom. Mu ne an yarwiya jamaatun, mooy am mbooloo maase nettali benn xabar. Te mbooloo moomu nag Kon loolu ab charte la, mooy xabar bi faaw na ko mbooloo nettali. Bu fekkee ne xabar boo xam ne kenn ko nettali wala ñaar ko nettali wala ñett rek, du tax ñu tudde ko mbooloo, kon dootu nekkati mutawaatir. Laa yaqa'u at-tawaatuu ala al-kadibi, mbooloo moo xam ne duñu mën a mànkoo. Tawaatu mooy mànkoo, maanaam complot, complot ci aw fen, wax lu amut. Maanaam mbooloo mi day bari bari koo xam ne dañu xam ne ñi ñëpp mënuñoo maase wax lenn te fekk loolu amut. Bu amutoon faaw mu am ci mbooloo mi ñu ko wedd. Moo tax mu ne laa yaqa'u at-tawaatuu ala al-kadibi, mbooloo moo xam ne xel nanguwut ñuy mànkoo di wax lu amut. Loolu du doy. Min mislihim, ñu jëlewaat ko ci meneen mbooloo mu mel noonu, muy mbooloo moo xam mbooloo mu bari lañ, mbooloo moo xam ne kon day nekk mbooloo moo xam ne du ñu mànkoo ca aw fen ca aada, jële ko ci meneen mbooloo mu mel ni ñoom, mbooloo mu bari ni ñoom, te itam duñ mànkoo mukk ci aada, nangul ñuy mànkoo di wax lu amut. Ila an yantahiya ila al muxbari anhu, ba keroog muy agsi ci ka nga xam ne fa la ñuy jële xibaar bi. Kon nga gis ne kon lu xaw a jafe la, mooy xabar boo xam ne mbooloo mii dañ koo nekk te mbooloo mii ñëpp, maanaam xel nangul mukk ñu wax lu amut, ñu wax ne xabar bi nangam te fekk amul. Jële ko ci meneen mbooloo mel noonu, ñooñu jële ko ci meneen mbooloo ba keroog muy agsi ci kiñ ne moo wax xabar bi. Loolu ku ne xam na ne bu amee day nekk xabar boo xam ne nii day nekk wér gi ak dëgër gi foo ko takkee da koy wees. Ñeneen ñi dañ ci yokku ne wa yakunu mustanadu xabarihim alxis, maanaam ñoom seen xabar bi ñuy wax day nekk lu ñuy yëg, dañuy wax shahadna wala ñuy wax sami'na wala ñu ra'ayna wala yu mel noonu. Kon bu dee loo xam ne ñoom ñoo ci mànko waaye ci yëfi xel rek la, ci xel rek la aju, loolu duñ ko tuddee mutawaatir. Lu mel ni falasifa yi manko guñ mànkoo ci xidamul aalam, loolu umur aqliya la, donte mbooloo koy nettali, mbooloo jële ko ci meneen mbooloo, duñ ko tuddee mutawaatir, ndax nekkul loo xam ne lu ñuy umur xissi la, maanaam ñu ko nettali teguñ ko ci alxis. Mu ne wa yakunu fil asli, xabar boobu nag day nekk ca cosaan le an mushahadatin, muy loo xam ne ñoom dañ naan gis nañ wala fekke nañ, mushahada loo jàkkaarloo nga xam ne kenn nettaliwu la ko, aw samaa wala boog loo xam ne yow yaa ko dégg, sami'tu wala sami'na. Loolu ci la ñuy tënku ngir na mën a wax ne xabar bi mutawaatir la. Waaye nag laa an ijtihaad, bu dee loo xam ne moom ku nekk nag sag sob rek la, yaa sob ba xam ko wala yaa sob ba ijtihaad ba àgg ci nangam rek, loolu kenn du ko tuddee mutawaatir, donte mbooloo ko wax. Waa ci ijtihaad képp la te kenn ku ne sa góorgóorlu boobu sa gëstu bopp rek nga def, wala mbooloo mi seen gëstu lañ def waaye gisuñ ko, dégguñu ko, loolu kenn du ko tuddee, loolu kenn du ko tuddee, kenn du ko tuddee mutawaatir. Kon mutawaatir moom xam nga boo seetloo li muy tekki ci làmbu arab mooy lu tegaloo. Tawaatur mooy tataaboo. Wala Alxuraan wax na summa arsalna rusulana tatra, maanaam tatataaba, yonente bu ñëw rek ba dem beneen ñëwaat sa ginnaaw ba keroog mu agsi ci ki ci mujj. Kon taarif ba mu wax danañ ci déggewaale surutul mutawaatir, dina faw mbooloo da koy nettali. Mbooloo moom itamit day nekk mbooloo moo xam ne ni mënuñoo mànkoo, maanaam aada nanguwut ñuy mànkoo ci wax lu amut. Mbooloo moom itamit dañ koy jële ci meneen mbooloo mel ni ñoom. Tey tamit seen xabar bi day nekk xabar boo xam ne day nekk xissi yi, maanaam dañ naan ñii ñoo ko, lii ñoo ko fekk wala ñoo ko dégg, waaye doon loo xam ne nii ci ay ijtihaad rek lañ ko teg. Loolu mooy al mutawaatir. Loolu nag alxuraan moom ji ñu jàng moom la. Bu dee xadiis tamit am na ci xadiis yoo xam ne mutawaatir la, lu mel ne xadiisu man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Moom am na ci ay borom xam yoo xam ne te bind nañ ay téere dajale ci Xadis yi xam dafa nekk mutawaatir, ndax moom topp ko bari lool. Defee ñu taxawlu foofu insha allahu ba beneen jotaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jataay bi weesu tàmbali woon nañ lu jëm ci al axbaar, baabul axbaar. Ñu xamle woon al mutawaatir ak li ci aju. Ñu jàll ci bunt boobu ba tey, jël ci beneen tomb bu ñuy wax al ahad. Al ahad dina ko xamle mooy lan, dina waxit lan mooy ab atteem, dina waxit yan xaaj la ko ulamaul usul xaaj. Borom téere bi rahimahullahu ne wal ahaadu, ahad loolu jamu la, mufrad bi mooy ahad. Buñ waxee xabarul waaxid mooy loo xam ne kenn ko nettali, jenn jëmm moo ko nettali, loolu ñu tuddee xabarul waaxid ci langu arab. Waaye lan lañ jublu ci xabarul ahad ci ulamaul usul ñoom buñ ko waxee, mooy lépp loo xam ne nekkul mutawaatir, mooy maalam yatawaatar, lépp loo xam ne nii àggul ci darajey mutawaatir rek ahad lay tudd. Ndax xabar ñaari xaaj yooyu lañ koy xaaj buñ xoolee ni mu agsee ci ñun. Benn mu nekk xabar boo xam ne nii mbooloo ñoo ko nettali, wala mu nekk xabar boo xam ne ñu ko nettali mutuñ mbooloo. Bu fekkee mbooloo mu bari la, moom la ñuy tuddee al mutawaatir. Bu fekkee ne àggul ci foofu na, moom la ñuy tuddee xabarul ahad. Moo tax ñuy wax ne maalam yatawaatar, lépp lu nekkul mutawaatir rek ahad lay doon. Loolu nekk ahad nag mën naa am ki ko nettali doon kenn nit képp, wala mu nekk ñaar, wala mu nekk ñeent, wala sax juróom. Waaye lu ci am solo rek mooy bañ a àgg ci lim boo xam ne àgg na ci darajey mutawaatir. Kon moom indiwul xam lépp ahad mooy lan, daf rek ne dafa wax rek ne wal ahadu huwa alladi yujibu al amal. Dafa ñëw rek ci att bi, mu ne al ahad att bi mooy lan? Mu ne huwa alladi mooy xabar boo xam ne yujibul amal, day waral ñu jëfe ko. Maanaam att bi lan la? Mu ne att bi mooy xabar boo xam ne nii dañ ko war a jëfe, lim làmboo dañ ko war a jëfe. Lim làmboo nag bu fekkee ne ab xabar rek la, lu ñuy nettali rek la, dañ ko war a dëggal gëm ko. Bu dee xabar boo xam ni tamit day ñëw di digle dara wala muy tere dara, loola muy digle dañ ko war a def, loola muy tere dañ ko war a bàyyi. Loolu jublu ci yujibul amal. Foofu tamit duñu taqale ba xam ndax xabar bi, xabarul ahad bi fi mu jëm mooy ci wàllu ahkaam yi, wàllu atte yi, wala daa jëm ci wàllu pas-pas, wàllu aqaid. Ndax day am ñu ko teqale ci aqaid ak ahkaam, fu ñu koy jëlee fu ñu ko dul jël. Waaye li gën a wér nga xam ne li ëpp ci borom xam-xam moom la ñu wax moo di ne xabarul ahad dañ ko war a jëfee, moo xam dafa jëm ci wàllu atte yi wala mu jëm ci wàllu lu ñuy gëm, wàllu tawhid. Bokk na ci li wane ne xabarul ahad lu ñu war a jëfe la, muy xadiisu Ibnu Umar radiallahu anhuma bi nga xam ne nee na nit ñi dañ doon julli suba ci Qubaa. Nee na am ku ñëw, am waaju ñëw ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na alquran di wàcc ci moom ci guddi, digle ñuy jublu ci kaaba gi. Maanaam bu ñuy julli léegi nañ jublu ci kaaba gi. Loolu mooy ndigal lu bees li wàcc. Fekk na ne bu ñuy julli ñoom ñu ngi doon jublu Shaam, ndax bu njëkk foofu lañ daan jublu. Waaye nee na bi ndigal li ñëwee rek ca saasa dañu daan di wëlbatiku jublu ci kaaba gi. Ñu ne foofu kenn rek moo leen ko wax, kenn rek ñëw wax leen ko.
Ba noppi ñoom ñëpp ñu maase gëm loolu jël ko. Kon loolu day wane ne kon li xabarul waaxid loolu dees na ko jël jëfe ko. Niki noonu ba tey it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yónni kenn ci am mbooloo wala ci ab dëkk, kenn nit lay yónni rek kooko dem jot li ndigal yi, te bu demee ñoom dañ ko jëfe. Kon mu war ne kon kenn nit xabaram mën na su ko jëfe nag, dañ ko war a jëfe. Ndax bu fekkoon doon ñu war a jëfe, kon yónni gi muy yónni kenn du am njëriñ. Ndax bu dee wax loo xam ne waru su koo jëfe kooku, wala muy tere loo xam ne waru su ko bàyyi, kooku yónni gi du am njëriñ, yàq lay doon. Ñaareel ba tamit wala ñetteel bi it ci lay wane ne xabarul waaxid lu ñu war a jëfandikoo la, moo di ne saxaaba yëpp dëppoo nañ ci ne xabarul waaxid danañ ko jël, tey tamit jëfe nañ koy tamit ci ay xew-xew yu bare bari yoo xam ne kenn mënu ko takk. Ci doonu loo maam ju jigéen, loolu ñu ngi ci dellu ci li nga xam ne moom la al-Mughira Ibnu Shu'ba wax ak Muhammad Ibnu Maslama, ci lañ delluwaat jëfe seeni wax. Niki noonu tamit dellu nañ tamit ci Aïcha ci li mu wax ne ki nga xam ni dafa sëy ak jigéen te ndox génnul ci moom dafa war a sangu. Loolu dañoo delluwaat ci Aïcha jël ko, Aïcha kenn nit la moo leen ko wax, ñu jël ko. Kon day war ne kon saxaaba yi yàgg nañoo jëfandikoo xabarul waaxid. Loolu moo tax fii mu ne huwa alladi yujibul amal, moom xabarul waaxid bu xasee wér dañ ko war a jëfe. Mu teg ci ne nag ne wala yujibu al ilma, waaye nag du waral al ilm. Al ilm bu ñu ko waxee mooy loo xam ne moo la ñu tudde al yaqin, muy loo xam ne nii kenn mënu koo delloo, kenn du ci teg baat. Xam nga bu dee al mutawaatir moom yufiidul ilm, maanaam day nekk loo xam ne kenn mënu koo delloo. Waaye nag bu dee ahad nag dara jëy wéram moom àggul foofu, maanaam laa yufiidu al yaqin, mooy laa yujibul ilm, mooy doonul loo xam ne dañ koo war a jëfe comme ni ñu war a jëfee, comme ni ñu war a dëggalee al mutawaatir. Moo tax ma ne wala yujibul ilm. Loolu mooy li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu wax. Am na nag ñu wax ne xabarul waaxid yufiidul ilm, maanaam dañ ko war a jël war koo dëggal comme ni ñuy dëggalee xabarul mutawaatir, alxabarul mutawaatir. Loolu leen ci al-Zahiri wax nañ ko, Ibnu Hazm tamit loolu la gën a dëgëral. Waaye li nga xam ne nii mooy li gën a wér moo di ne xabarul ahad kooku li muy tegtale mooy azan, waaye du jëriñ mukk al yaqin. Ndax bu fekkoon ne xabarul waaxid day jëriñ al yaqin, su boobaa lam ñu yóbbee mooy ku waxati rek ñu gëm ko. Kon maanaam mooy xabar bu ñëwati rek dañ ko war a dëggal, te kon xam ne loolu kenn du ko wax. Mu teg ca ne wa yanqasimu ila mursalin wa musnadin. Mu ne wa yanqasimu dañ koy xaaj moom xabarul ahad ila mursalin wa Musnad. Maanaam xabarul ahad buñ dee xool ci wàllu sanad bi ndax càllale gi ndax jokkale na wala jokkalewut, dañ koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy lu ñuy tuddee al mursal, ñaareel ba mooy lu ñuy tuddee al musnad. Dana ko xam ne léegi. Al musnad ci langu arab buñ ko waxee mooy loo xam ne ni dañ koo jël wéer ko ci leneen, dañ koo jël boole kook leneen, loolu ñu tuddee al musnad. Ndax nit bu jëlee ginnaaw mu wéer ko ci poto bi, dafa kon dafa jël ginnaaw gi boole ko poto bi, loolu it baat bi tekki ci langu arab. Ñoom nag liñ jublu fii nee na fal musnadu mattasala isnaaduhu. Nee na bu ñu waxee ne lii musnad la, mooy xabar boo xam ne nii càllale gi dafa jokkaloo, mooy diw nee na, diw nee na ko, diw nee na ko, ba mu àgg ci ki nga xam ne moo wax xabar bi. Nee nañ loolu ñuy tuddee al musnad. Lu mel ni ki li Buxaari yi wax ci As-saxiix ne xaddathana Abdullah ibn Yusuf qaal axbarana Malik an ibni Shihab an Abi Salamata ibni Abdirahman an Abi Hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man adraka rak'atan min as-salaati faqad adraka as-salaa. Ku dab ab raaka ci julli gi rek, léegi dab nga julli gi. Foofu da ngay gis ne sanad bi muy càllale gi dafa jokkaloo ba agsi ci ki nga xam ne moo joxe, moo wax xabar bi. Waaye boo xoolee borom téere bi ni mu xamle al musnad, mooy dafa mel ni kon day matale. Maanaam bu fekkoon ni xabar bu jokkaloo la ba yem ci ab taabii yi, musnad la koy tuddee, ndax moom teqaliwu ci dara, daane rek mattasala isnaaduhu. Kon bépp xabar boo xam ne sanad bi jokkaloo la, musnad la koy tuddee, moo xam ci ab saxaabi la bàyyi ko, wala ci ab taabii la bàyyi ko, wala ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, lépp la ko tuddee musnad moom. Waaye boo delloo ci ulamaul xadis ci mustalax, ñoom li ñuy tuddee al musnad mooy loo xam ne nii al rufia ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy xabar boo xam ne dafa jokkaloo jokkaloo ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñuy tuddee ñoom al musnad. Waaye kon foofu dañuy gis ne kon li ulamaul mustalax wax, loolu moo gën a jege ci li nga xam ne moom la ulamaul usuliyun, al ulamaul usuliyun wax ci ne al musnad mooy lépp loo xam sanad bi jokkaloo la rek. Duñ xool ba xam ndax daa bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci saxaabi yi wala ci taabii yi. Maanaam duñ xool ba xam ndax mawquuf la ci ab saxaabi wala maqtuu la, sori nekkul ci loolu. Moom li am solo mooy ne jokkaloo ba agsi ci ki nga xam ne moom la xabar bi bàyyi ko ci moom. Kon waa mustalax ñoom bu ñu waxee musnad mooy li bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp. Lu bàyyi ko ci saxaabi yi wala ab taabii yi duñ ko tuddee musnad. Mu teg ci ne wal mursalu, alxabarul mursal. Al mursal ci langue arab mooy loo xam ne dañ ko itlaaq, dañ ko bàyyi, dañ ko boyal noonu mu dem, kenn tënku ci dara, kenn tënku ci dara. Moo tax Alxuraan di wax ne alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Kon al irsal lu muy tekki ci langue arab mooy loo xam dañ ko bàyyi muy dem, nga xam ne kenn tënku fenn, fu ko neex rek dem. Mu ne wal mursalu maa lam yattasil isnaaduhu. Al mursal mooy lan? Mu ne maa mooy xabar boo xam ne lam yattasil jokkaloowut isnaaduhu ak càllalaam. Xam nga xabar bu nag day am càllala. Boo waxee xabar ne diw nee na ma, diw nee na ko, diw nee na ko, ba mu agsi ci ko wax xabar bi, loolu jokkaloo na. Saa yoo xam ne nag jokkaloo gi amul nag, ñoom moom la ñuy tuddee al mursal. Moom dañoo dagg kenn wala ñu dagg mbooloo, loolu la ñuy tuddee ñoom fii ci usul, moom la ñuy tuddee al mursal. Kon moom day mel ne sanad bi jëmmi càllale gi kuñ ci dagg, moo xam dañoo dagg kenn, moo xam li ñu dagg ëpp na kenn, moo xam fi ñu ko daggee ak place bi ñu ko mën a daggee sanad bi, buñ ko daggee ci njëlbeenu sanad bi rek, ci digg beeg ca fa sanad bi yem ñooyam, fu daggee am rek baax na, ñoom dañ koy tuddee mursal. Kon li ñuy tuddee anwaaul inqitaa yi am ci sanad yépp day duggaale ci biir li mu wax ne maalam yattasil isnaaduhu wala maalam yattasil isnaaduhu. Mursal saxaabi itam day dugg ci biir, maanaam ab saxaabi bu jekki-jekkee rek ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kada, te loolu dégg ko ci moom, da ko jël ci beneen saxaabi yi waaye tuddul kooku, jekk-jekk ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kooku ba tey day dugg ci biir li mu wax ne maalam yattasil isnaaduhu, ndax sanad bi jokkaloo. Ab taabii comme nekk Malik rahimahullah bu jekk-jekkee ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala Saïd ibn al-Musayyib nga xam ne taabii la, kooku ba tey da ko tudde moom mursal. Kon moom sanad bi bu jokkaloowul rek da koy tudde mursal. Waaye mursal bi nga xam ne moom la ulamaul mustalax wax ne loolu mooy mursal, ndax dañuy wuute ñoom ñaar, maanaam waa usul ak waa mustalahul xadis dañoo wuute ci xamle al mursal. Bu dee muhaddisuna ñoom bu ñu waxee mursal mooy loo xam ne ni ab taabii moo ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ku ne xam ne ab taabii mënut a dégg dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu jekk-jekkee ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy amul werante ne dagg na fa ab saxaabi yi, wala sax mu ëpp sa ab saxaabi yi, keneen ku ab saxaabi dagg na fi ñenn moom la shakk. Ñoom loolu la ñuy tuddee al mursal. Loolu la ñu misaal ñoom waa mustalax bu ñu waxee mursal ci xadis bi wax ne nga xam ne Buxaari moo génne ne tudd sanad bi ba agsi ci an Saïd ibn al Musayyib daane anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an al muzabanati wal muxaaqala. Xam nga foofu ku ne xam na ne Saïd ibn al Musayyib ab taabii la, kon moom mënut a dégg dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na kum dagg foofu. Kim dagg foofu nag mooy kan? Bu dee ab saxaabi yi mën naa nekk ab saxaabi yi, mën naa nekk tamit ab taabii yi. Bu dee kim dagg moom ab saxaabi yi la, kooku dina ñëw léegi ci kanam àtte bi. Bu dee kim dagg doonul ab saxaabi, ab taabii la, kooku dina ñëw léegi ci kanam ci àtte, dana wax ab àtteem ci kanam. Loolu lay wax fii ne Saïd ibn al-Musayyib mi ab taabii la, waaye ku ne xam na ne xadis bi mu nettali jëlewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg ko ci moom, ndax doon ab saxaabi bu ko mën a dégg ci moom. Ne naha anil muzabanati wal muxaaqala, yooyu ci xeet njaay la jëm. Muzabana mooy nit ki yor loo xam ne xam na ni mu toll, mu dem di ko jaayee jënde ko loo xam ne xamul nu mu toll. Maanaam mën ngaa yor gerte goo xam ne gerte gu ñor la, maanaam gerte kemb nga xam nangami kilo la, nga dem bëgg koo jaayee, jaay ko koo xam ne lam lay fay day dem gerte goo xam ne ñoragut, am na xamul nu muy toll. Dañ ko def ci tàndarma, di ko def ci yu mel noonu, yooyu dañ ko tere. Bu dee moo xaaqala moom mooy nit ki luyee la suuf nga di ci bay, waaye li nga koy fayee nag maanaam su bayee ba pare suuf si nangam la ci am, nangam nga koy fay, maanaam li nga ci bayee nangam nga koy fay, xaaj bi wala sulus bi wala rubu bi wala nangam moom koy fay. Loolu tamit dañ koy tere. Loolu ci kitaabu bu yoo laaju. Kon wax na ñoom al mursal mooy lan. Moom borom téere bi ak ñi ànd ak moom muy waa usul, ñoom bu ñu waxee mursal mooy bépp xabar boo xam ne sanad bi jokkalowul rek. Ñoom duñ xool ba xam ab saxaabi ko wax ak taabii ko wax ak yooyu seen nekku ci. Waaye nag bu dee waa mustalahul xadis ñoom dañuy wax ne li ab taabii yi wax askan la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ñu tuddee mursal. Am dañuy xam ne dagg na foofu ñenn moom. Mën na nekk ab saxaabi, mën na ko bañ a doon, mën na nekk ab saxaabi képp la dagg, mën naa mu dagg ab saxaabi daggaale tamit ab taabii ci ginnaaw. Mu ñëw léegi nag bu ñu xamee ne lii mursal la, ndax kon mënees na ko layoo wala déet, ndax mën naa nekk ab dalil bu ñuy tegtaloo xabar bi nekk mursal, ndax mën naa nekk ab dalil bu ñuy tegtaloo ci ati sharia wala déet. Mu ne fa in kaana min marasili gayri saxaabati, bu fekkee daa bokk ci mursal yi nga xam ne ni bàyyikoowul ci ab saxaaba, kooku moom fa laysa bi xujjatin, du nekk aw lay, du nekk dalil. Kon day mel ni ñaari façon lay doon. Mursal bi nga xam ne ab saxaaba yi moo ko def, mursal boobu moom tudd ko, boobu moom li gën a wér nga xam ne moom la jamaahirul ulama wax moo dina ab saxaabi yi su jekki-jekkee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam te dégg ko ci moom, dañuy xam ne mursal booy mursal bu wér la, ndax moom ci ab saxaabi yi la koy jëlee te saxaaba yëpp ñu maandu lañ. Kon foofu du jël ñuy gëstu moom, ñu fay gëstu dara ndax xam nañu ab saxaabi yi ni moom la koy jëlee, kon jëruñu fay gëstu, dañu xam ne lu wér la. Daal dañu xam ne saxaabi yi li gën a bari ci ab saxaabi yi ni moom lay jëlee. Bu dee ne ab saxaabi ni moom lay jëlee nag, saxaabi yi boobu muy jëlee ñu bañ koo xam, bañ a xam mooy kan, kooku du wàññi dara moom, dañu xam ne ñoom ñëpp ñu maandu lañ. Waaye mu des nag bu fekkee ne nii mursal bi doonul ab saxaabi yi, maanaam ki ko def doonul ab saxaabi, ab taabi yi moo ko def, ndax day nekk aw lay wala déet? Borom téere bi ne falaysa bi xujjatin, du nekk dalil bu ñu tegtaloo. Li ko waral mooy kii nga xam ne ni mooy taabii masalan bi nga xam dafa def irsaal, jékki-jékki rek dagg ab saxaabi wala mu dagg ñenn ne xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy ñim dagg lañ xamul ñan lañ. Ndax bu dee ab saxaabi la dagg moom, buñ gëstoo ba xam ne ab saxaabi la dagg, saxaabi moom kooku fa la alhamdu, ndax ñëpp xam nañ ñu màndu lañ.
Waaye nag buñ gëstoo ba xam ne kem dagg doonul ab saxaabi yi, kooku moom xam nga mën naa nekk siqa ku wér kuñ mën a jël ay waxam, mën naa nekk tamit daif koo xam dañuy delloo ay waxam. Moo tax ko foofu moom day aju gëstu ajuwaat tey. Moo tax fii mu ne mursal boo xam ne ki ko def du ab saxaabi yi, kooku moom xabar boobee du nekk dalil buñ mën a dalil boo xam ne buñ mën a tegtaloo la. Bu dee mursal saxaabi yi, misaal nañ ko ci xadis bi nga xam Buxaari yi génn na ko jële ko ci Abdullah ibn Zubayr, ne Abdullah ibn Zubayr dafa mos a xutba daal di wax ne man labis, daan ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man labisa al xariira fi dunya lan yalbasahu fi l axira. Foofu xam nañu Abdullah ibn Zubayr moom da ko irsaal, moom dégg ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mi ngi judd ci atum miñ gàddaay ci la judd, at miñ gàddaay ci la judd. Kon dañu xam ne lii moom da ko jële ci beneen saxaabi ni moom, comme saxaabi ni moom la ko jëlee nag, kooku dañu xam ne kon du am benn kii. Foofu Omar la fi dagg. Omar ab saxaabi la boo xam ne saxaabi ñu xam la, kon du jar du am benn iskaal. Léegi nag bu dee mursal bi nga xam ne ab saxaabi yi, kooku moom la borom xam-xam yu wuute. Taabii bi def irsaal xabaram boobu moom la ñu wuute ba xam ndax day nekk aw lay ab dalil wala boog du ko nekk. Musannif moom lim gis moo di du nekk dalil, ndax ki ñu dagg lañ xamut kan la, ndax mën naa am mu nekk siqa, mën naa am mu nekk daif. Comme xamuñu ko nag duñ mën a jël xabar bi noonu. Bu fekkoon ne xam nañ ne moom sax kii mu net kii mu dagg siqa la, ku wér la, moom ci kan la ko jëlee, kooku ba di xamuñu ko, kooku mën naa am mu nekk siqa ni moom, mën naa am mu nekk daif. Su baa kon dañ koy daal di dañ koy delloo, dañ ko jëfe. Waaye nag ku mel ne al imaamu Malik ak imaamu Abu Xanifa ak al imaamu Ahmad, ci wax ji gën a siiw ci moom, ñoom dañoo wax ne mursal mënees na koo nangu bu fekkee ne waa ji koy def daa nekk fiqa, teñ gëstu ba xam ne saa yoo ko defee rek kam dagg fiqa lay doon ni moom. Ñun loolu bu amee des na ko jël, maanaam kii def irsaal moom ci boppam fiqa lay doon, tey nag xam gëstu nañ ba xam ne fu mu defee irsaal rek kam dagg fiqa lay doon, kon kooku bu daggee kenn tamit du wàññi dara. Waaw, ndax ñoom fi ñu ko teg mooy dañuy wax ne taabii bu nekk fiqa day jomb di wax ne lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te jëlewu ko ci ku wóor. Maanaam fiqa day jombale boppam di wax ne lii ab yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te fekk jëlewu ko ci ku wóor, dool ko nettali. Waaye am na lenn ci borom xam-xam yi, te imaamu Shafii ci la bokk, wax ne mursal mënees na ko layoo, waaye bi ñu layoo nag mooy mursal bi nga xam ne taabi'uuna yu mag yi ñoo ko def, maanaam ñu mag ci taabi'uuna ñoo ko def, kibaar yi taabi'uuna yi nga xam ne lañ nekk li saxaaba yi bari nañ ci ay xadis bari na, ñooñu seen xabar des na ko mën na ko benn Saïd Ibnu Musayyib boobu ak Urwa Ibnu Zubayr ak yu mel noonu. Waaye ñu wutal ko nag ay charte, muy ñeenti charte. Dañoo wax ne loolu bu amee ngir ñu mën koo nangu moom xabar bi nekk mursal, faw an ya'budahu mursalun axar, mooy xabar bi nekk mursal te waa ji irsaal ko, na am beneen xabar bu nekk mursal bu ñëwaat dëgëral ko, wala mu am xawlu saxaabi boo xam ne ñëw na dëgëral xabar bi nekk mursal, wala boog qiyaas dëgëral ko, wala boog borom xam-xam yi li ëpp ci ñoom wax loo xam ne dëppoo naag xabar bi nekk mursal, ñu ne su boobaa moom des na ko nangu. Waaye moom borom téere bi moom lim wax mooy mursal bi nga xam ne nii ki ko def du ab saxaabi yi, mursal yëpp moom day lànk du ko jël. Kam ja settee rek mooy Saïd ibn al-Musayyib. Loolu moo tax sax moom la teg ci kii bi. Waaw, moo tax mu wax sax fii ne illa marasila Saïd ibn al-Musayyib. Mu ne Saïd ibn al-Musayyib ab taabii la, kooku moom bu defee mursal, mursalam des na ko nangu. Mu layal ko ne fa innaha marasil yi mu def yëpp, maanaam xabar yi mu def yëpp tam nekk mursal, Futtishat, yépp dañ koo gëstu bu baax, xoolal. Nee na fa wujidat masanida, ñu fekk ne yépp kat càllale gi jokkaloo na ani nabi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Saïd ibn Musayyib la moom dañoo gëstu yëpp daf irsal yëpp, ñu gis ne yépp sanad yu jokkaloo yu wér la. Moo tax mu ne moom foofu dafay irsaalam moom dañ koy nangu, duñ ci am leen duñ ci am benn kii, duñ ci am benn lenn luñ cay delloo. Ku defee ñu taxawlu foofu ci gàttal, insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah, alhamdulillah. Ñu ngi ci li aju ci baabul axbaar. Moom indi na ci ay masail yu xaw a takku, indi na ci al mutawatir, indi ci al ahad, indi na ci li aju ci al musnad ak al mursal. Moo mujj nag ci lu ñuy tuddee siyaxul ada. Mu ne wal ananatu tadxulu ala al asanid. Al anana buñ ko waxee mooy raawi bi nettali xabar bi wala xadiis bi ne fulaanun an fulaanin an fulaan, comme ni ko borom al Bayquni waxee, borom manzuma al Bayquni waxee ne mu an anun ka an saidin an karam. Kon moo ñu ne an fulaanin an fulaanin an fulaan, loolu la ñuy tuddee alxadiisul mu an an. Borom téere bi ne xadis bu nekk mu an an fan lay dugg, ndax dañ ko jàppe mu nekk xadiisul musnad wala duñ ko jàppe xadiisul musnad, maanaam xadis boo xam ne càllale gi jokkaloo noonu lañ koy jàppe wala duñ ko jàppe. Mu ne wala an anatu tadxulu ala al asanid, maanaam day dugg ci xadis yi nga xam ne dañ leen a isnaad, seen càllale dafa jokkaloo, moom noonu la ko jàppe. Waaye li nga xam ne nii lu bare bari ci borom xam-xam yi moom la ñu wax moo di ne alxadiisul mu'an'an dëgg la, mën naa nekk mën nañ ko jàppee sanad muttasil. Kon li nga xam ne moom la lu bare bari ci borom xam-xam yi d'accord moo di ne alxadiisul mu'an'an mën nañ koo jàppee mu nekk mu dugg ci li nga xam day nekk musnad wala muttasilul isnaad, ci kaw bu fekkee ne ñaari charte yi daje na ci. Benn charte bi mooy ki nga xam ne mooy def an ana boobu doon koo xam ne xam nañu du def tadlis, maanaam du ñëw tuur nit ñi lëndëm. Raawi boo xam ne mën naa am ab sëriñam daa nekk daif, mu ñëw dem wutul ko weneen tur boo xam ne ku ko gis de, ku ko dégg de jàpp ne moom ku wóor la, fekk na sëriñam ba nga xam daa néew doole moom lay làq. Mbaa boog raawi boo xam ne dafa nekk daif, nekk ci diggante ñaari fixa, mu ñëw dagg ko, loolu tadlis lay dugg. Kon tadlis am na tadlis shuyuux, am tadlisul isnaad, tadlisu taswiya, yooyu ci mustala lañ koy jàng. Kon raawi bi nga xam ne mooy def ana na doon koo xam ne nii xam nañ ne du tadlis. Te it bu fekkee ne Yàlla daa dogal muy tadlis, bu defee ana duñ ko mën a nangu, lu may mu leeral ne xaddathani wala xaddathana, mbaa boog mu ne sami'tu. Kon faaw mu indi baatub taxdiis wala baatub assamaa ci bu fekkee ne mu dallis lañ door ko nangu. Bu dee koo xam ne mu doonu mu dallis nag, kooku moom ala aslu mooy ñu jël ko. Loolu benn charte la. Beneen charte bi mooy ki nga xam ne ni mooy def anaana na doon koo xam ne ni daje naag kële nga xam ne ni moom def anaana, maanaam bu ne an Saidin an Muhammad, moom raawi bi na doon koo xam ne ni xam na ne daje naag Saïd mi nga xam ne ni moom la ne mooy sëriñam, ci la jële, daje naag moom, donte sax benn lañ mës a daje, waaye na daje gi am ak fu mën daje rek baax na. Loolu am nañu ko ñoo xam ne gis nañ ko lu mel ne al-Bukhari, loolu la ci kii, loolu la d'accord ci ne moom donte daje gi am na benn yoon rek suba am dutu wàññiti dara.
Ñu ne déedéet, daje gi sax mën nañ caa bañ a àgg, waaye nañ bokk jamono bañ xam ne seenu daje mën naa nekk. Xam ñaar yi bokkuñ, kileem dafa chart ne faaw nañ daje ñoom ñaar, raawee bi ak mi nett li jële ci moom, ñoom ñaar nañ daje, doonte sax benn la ñu mës a daje ci àddina bi, waaye nañ daje fenn. Kii nag moom dafa ne moom kii dafa an anan na nekk koo xam ni sëriñ ba mu def an anan dana koo xam ne mën nañoo daje ñoom ñaar jenn jamono di dund, donte sax mosuñu daje benn place, waaye mën nañoo bokk jamono di dund. Loolu ku mel ne imam Muslim loolu la ci chart. Kon dañuy wax ne daal ci def an ana ngeen ñu nangu ko, bu dee ci borom xam-xam yi lu ëpp ci ñoom dañ ci chart ñaari chart, mooy faaw kii def an ana dañ koo xam ne ni du def tadlis, wala bu dee mu tadlis la faaw na leeral ne baatu taxdis wala baatu assamaa. Ñaareelu chart bi mooy raawi bi def al an ana na doon koo xam ni daje naag kële nga xam ne ca la nett li jële, doon sax benn lañ mos a daje, nañ daje. Am na ñu nañ wax ne loolu sax duñ ko charte, mooy maanaam nañ mën a daje rek, mooy nañ bokk ñu ñaar dund jenn jamono, donte ki daa nekk fii, kii nekk ca meneen dëkk bu sori, waaye ñu ñaar nañ bokk jenn jamono joo xam ne ñoo koy dund. Loolu mën nañ ko misaal ci xadis bi Buxaari yi génn ne xaddathana Abdullahi ibnu Yusuf qaala axbarana Malik an ibni Shihab an Muhammad ibni Jubair ibni Mut'im an abihi. Loolu an ana la, waaye an ana boobu du wàññi dara, dañ koy jàppee mu nekk sanad boo xam xadis boo xam ne sanad bi lépp dafa jokko, ndax ñëw gi mu ñëw ci al Buxaari loolu doonu ci sëkk, doonu sëkk, doonu sëkk tegtal. Mu teg ci ne wa ida qaraa cheikhu, bu fekkee ne sëriñ bi mooy jàng, dongo bi di diglu, kon yajuuzu li raawi, dagan na ci kiy nettali su boobaa an yaquula, mu wax moom mi nettali ne xaddathanii, diw sàngam nettali na ma, wala mu ne axbaranii, diw sàngam xibaar na ma. Maanaam bu fekkee ne sëriñ bi moo yor xadis bi di ko jàng, dongo bi toog di diglu, sëriñ bi jàng ko ba noppi, kon dongo bi bu jugaat di nettali mën naa wax ne xaddathanii fulaan, wala mu wax ne axbaranii fulaan, ndax moom dégg na ko sëriñ bi, sëriñ bi ko doon jàng muy déglu. Loolu benn suura la, muy sëriñ bi di jàng, dongo bi toog di déglu. Kon dongo bi saa yu nettali mën naa wax axbaranii, mën naa wax xaddathanii, te su boobaa tamit kenn du ko ci wax dara, ndax dégg na ko sëriñ bi, sëriñ bi ko ko nettali. Loolu nag moom la ñuy tuddee mooy maanaam bu dee taxamul muy nettali ci kenn mooy bi gën a foor, mooy li nga xam ne yaa ko dégg ci ki ko wax, yaa ko dégg, kenn nettaliwu la, yaa ko dégg, kooku moo gën a foor ci nettali, muy taxamulul xadis ci benn cheikh. Wa ida qaraa huwa, bu fekkee ne moom dongo bi mooy jàng nag ala cheikh ci sëriñ bi, maanaam sëriñ bi jàngut, daa toog di diglu, dongo bi moo ñëw tiim xadis di jàng, di jàng, sëriñ bi di diglu. Mën naa am sëriñ bi di wax waaw, maanaam di yëngal bopp bi di wane ne li muy jàng d'accord na ci, mbaa boog mu ne cal toog di ko diglu, sëriñ dongo bi di jàng di continuer ba noppi. Su noppee kon moom dongo bi wëlbatikuwaat di nettaliwaat xadis boobu, lu muy wax mu ne yaqulu axbarani. Moom dongo bi kon buy ñëwaat di nettaliwaat xadis boobu nga xam ne moom moo ko doon jàng, sëñ bi di diglu, kon buy nettali na wax xaddathani, axbarani lay wax, axbarani, wala yaqulu xaddathani. Daa bu ne xaddathani rek su boobaa, ndax xaddathani mooy sëriñ bi ci boppam mooy wax, dongo bi di diglu. Waaye fii nag sëriñ dongo bi wax, sëriñ bi di diglu. Sëriñ bi noonu noppi gi mu noppi nag kon mooy wane ne moom saxal na li dongo bi di jàng, ndax bu ci anutoon rek mu corrigé ko. Kon su boobaa foofu mën naa wax ne axbarani, waaye nag bu mu wax xaddathani, ndax bu ne xaddathani kon su boobaa day mel ne sëriñ bi doon jàng muy déglu, te fekk loolu amu ci, moom mooy jàng, sëriñ bi di déglu. Kon bu noppee mën naa wax axbarani, waaye bu mu wax xaddathani. Am nag ñu ne na ndax kon su boobaa kon mën na ca yokk qiraatan alayhi, ndax xam nga loolu ci fi'lan mooy li am, mooy dangaa jàng sëñ bi di déglu. Kon boo nee axbarani danga caa war a yokk qiraatan alayhi, man kat maa ko doon jàng sëriñ bi di déglu, waaye sëriñ bi waxuma ko.
Man maa jàng muy diglu. Ndax kon suba mën naa bàyyi loolu, jekk-jekk rek na axbari nekk yam ci, bañ a yokk ca, bañ ca yokk qiraatan alayhi. Am ñu ne loolu mën na ko, am ñu ne loolu du ko sañ. Kon indi fi ñaari suura. Suura bu njëkk bi mooy sëriñ bi jàng, dong bi di diglu. Suura bu ñaareel mooy dong bi ci boppam mooy jàng, sëriñam di ko diglu. Wa in ajaazahu acheikhu, bu fekkee ne sëriñ bi nag moo ko jox ndigal, jox lijaasa, jox ko autorisation min gayri qiraa, waaye nag dongo bi kat jàngut, sëriñ bi di diglu. Sëriñ mooy jékki-jékki rek jël ab téere saxiihu Muslim wala mu jël yenn xadiis ne ko xadiis yi digal naa la nga nettali ko, nga nettali ko jële ko ci man. Moom sëriñ bi jàngul, dongo bi déglu, dongo bi tamit jàngul, sëriñ bi déglu, waaye sëriñ bi jël ab téereem ne ko téere bi kat xadiis yi ci nekk maa ko dajale, digal naa la nga nettali xadiis yi. Loolu la ñuy tuddee al ijaza. Léegi kon dongo bi bu demee bay war a nettaliwaat, lan lay wax? Mu ne fa yaqulu ajaazani. Boo defee ñëpp xam ne moom kat sëriñ bi da koo jox mbind mii, waaye nag da ko jox ndigal ci mu nettali ko téere sàngam wala xadiis sàngam, waaye nag moom jàngul, sëriñ bi di diglu, sëriñ bi tamit jàngul, dongo bi di diglu. Wala mu wax axbarani ijaazatan, mën naa wax axbarani waaye da ca yokku ijaazatan. Bu ko defee ku ko dégg xam ne lii kat dégg ko sëriñ bi, waaye sëriñ bi moo ko jox ndigal nag ci mu nekk lu ko jële ko ci moom. Kon loolu moom la ñuy tudde alfaadu riwaaya yi nga xam ne dafa bàyyi ko ci kudul ab saxaabi yi. Soo ba mën naa ñetti suwar yooyu la, mooy qiraatu cheikh ala tilmid, wala qiraatu tilmid ala cheikh, wala boog al ijaasa, mu ñetti suwar yooyu. Bu ko defee foofu lay yemale ci yemale lu jëm ci wàllu ko axbaar yi. Bu ko defee ñu jàll ci alqiyaas, ñu jël tàmbali bi rek.